Internet yu Medina TV, nuyu nañ leen. Tey nag ñu ngi fii nii ci Soumbédioune, fekk fi nga xam ne mooy jaraaf Adama Mbengue pour seq moom waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci situation Soumbédioune. Xam naa dañuy commencé li nga xam ne mooy actualité bi xam ne gis nañ ko récemment, muy suñu mbokk yi nga xamante ni muy ñetti nit ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan, ki nga xam ne mooy capitaine Sagna, Bees ak Ndiaye. Dañ koy laaj rek ba jàngale ci am. Jaraaf, nuyu nañ la.
Waaw, sang bi, fay naa la.
Jaraaf, gis nañ ni récemment rek am na suñu mbokk ñetti nit ñu ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne mooy géej gi. Ban jàng nga ci am?
Waaw, balaa maa wax dara damay musuwaat ci seytaane, di wax auzu billahi mina seytaane rajim, bisimilahi rahmaani rahim, di nuyu mbokk Soumbédioune, mbokku Ndakaaru, mbokku Medina TV, te muy mbokku Sénégal. Seen xarit jaraaf Adama Mbengue moo bëgg sekk ak yéen waxtaan ci laaj ak tontu yiñ may laaj. Waaw, maa ngi déglu lii ngay wax.
Jaraaf, comme ni nga ko waxee sànq, gis nañ ni àjjuma bële passé suñu ñetti mbokk, ki nga xam ne mooy capitaine Sagna ak Bees ak Ndiaye, ñoom ñu ñàkk seen bakkan ci li nga xam ne mooy géej gi. Gis nañ ni récemment loolu dafay faral di am fi nga xam ne mooy Soumbédioune. Ban jàngat ngay am ci loolu?
Waaw, santaat Yàlla bu baax a baax a baax rek. Xanaa delloowaat lépp si Yàlla sunu borom, nga xamante ni mooy borom dogal yi. Ñu doon ay jaam yu nangu ndogal nag, nekk fi di gis Sané, Bees ak Njaay Ayta doon ay jàmbaari fàqi tëdd, ñëpp xam leen ci liggéey. Bu doon matériel rek mooy indi nit boo xamante ni day sauver doomu aadama, kon Sané, Njaay Ayta ak Bees du ñu dee, parce que seen gaal bépp matuwaay bu waroon jël rek jël nañ ko. Juróom la ñu woon, ñaar ñiy ñëw du seen ñàmbaar moo leen indi, ñett ñiy dee du seen yaafus ñoo leen rey. Yàlla sunu borom moo ñëw ak mbiram. Kon dañuy jël lépp rek teg ko ci loxo sunu borom te xam ne natt moo wàcc sunu kaw rek, ñu gëm ko. Avant tout ay jullit lañu.
Gis nañ ni yaa ngi koy wax sànq ni nattu la, mais est-ce que li nga xam ne mooy mesure yi nga xam ni ñi nga xam ne mooy mool yi, est-ce que ñu ngi koy jël, li nga xam ne moo jëm ci gilet ak yu ni mel?
Waaw, parce que bu dul woon gilet, yaakaar naa Sané ak Bees ak Ndiaye te kenn du leen gis. Parce que gis nañ seen koor te am na ñu fi jëndoon àdduna gisuñu seen koor. Gis nga lu ma la mën a expliquer ci accident géej yi, Soumbédioune moo ci gën a néewle. Xëy na Soumbédioune moom moo nekk ci capital bi, moo tax ku nekk rek day jóg ne Soumbédioune, Soumbédioune. Li Ndar di rey Soumbédioune reyu ko. Lu Yaraax di rey Soumbédioune reyu ko. Bu beneen dëkk di rey Soumbédioune reyu ko. Xëy na nag nattu yu tegloo na sunu kaw, doon lu tegloo, ñu amaat ci ay ñàngat yu bari yoo xamante ni toog ci póotam biir di ci waxtaan pour xool ay pexe yu ñuy indi. Jégguluwaat sunu borom, bu doon lu ñaaw la ñuy def tamit ñu jégguluwaat sunu borom, Yàlla sunu borom suturaal ñu ba yii gëj fi. Mënu fi jógee nag parce que géej ak accident moom ñoo ànd, mais am na yoo xamante ni maam yi bàyyi woon nañ ci. Am naa yaakaar ni xawoon nañ ko sàggane, mais buñ ci delloo rek Yàlla mën na indi saafara bi.
Yaa ngi koy wax ni lépp loo xamante ni mooy ay mesures ñoom jëloon nañ ko, te dañoo gis fan yi nga xam ne moom la jéye bi am, li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo jëm jublu ci wàllu météo ñu ngi doon annoncé ni ay taw dafay am. Est-ce que yéen tamit, yéen ñi nga xam ne ñooy pêcheurs yi, li nga xam ne mooy waa météo, parce que est-ce que yéen a ngi leen di déglu?
Waaw, xam nga dañuy déglu météo bu baax a baax. Nappkat yi fii, man chaque 6 heures damay ñëw saafantoog samay mbokk, parce que man fii sama famille la. Gisuma garaatu jaraaf, gisuma dara. Chaque heure bi dama fiy ñëw xool lu dox ak lu doxul. Sané météo moom kenn du ko wax, parce que moom da koy suivre bay suivre bu espagnol bi. Bu dee ñëwee da ngay doon cuune. Ba muy dem gisoon na ni bu dee àggee goto fi muy nappee, balaa moo ñibbisi temps bi day dee. Te ba mu fa àggee Yàlla suturaal na ko ba mu àgg ba napp bay ñibbisi si la mbir mi xew si gannaawam, temps bi jógaat si gannaawam. Mais bu xamoon ni day jëli deewam du dem. Dégg naa nag ñu bari di expliquer ay mbir yoo xamante ne xamuñu ko te maîtriser wuñu ko. Te doomu aadama da di war di wax toujours loo xamante ne lu la leer la. Parce que dëkk bi léegi dafa bari internet yi dañu bari, ku nekk da ngay wax loo xamante ni sa xalaat rek ngay wax. Te demeewul noonu. Sané lépp loo xam ne matuwaay la ak météo suivre na ko. Yàlla moo ñëw ak sunu mbiram si ay mbiram rek mu des si accident bi mook ñi mu àndaloon, te kenn yéene ko ko mu doon suñuy doom, suñu mbokku deret. Man mii di wax ak yow sama doomu ndijaay la. Kon am nañu métit bu méttee métti. Su ma juumulee ba kii xew ba léegi télé ñëw na fi, site internet ñëw na fi, mënu ma woon wax. Parce que xol bi moo fees. Man nag ak Medina TV dañu dëkk. Te dama bokk ci ñoom. Mënuñu maa laaj ma noppi, loolu rek moo tax ma addu ci tey.
Ah, comme ni nga ko waxee sànq, am na ay jàngat yoo xamante ne Medina TV def nañ ko ci, xam naa dinañ ko dégtal muy wax ñu xam naa bu ñu jógee fa dañuy ñëwaat ci beneen ponk nga xam ni képp ku dégg Soumbédioune am na xar kanam nga xamante ne Soumbédioune daan na koy am ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu cetaak yu ni mel. Te instant bi dañoo gis ne loolu lépp dafa organisation bi dafa xaw a manqué fi nga xam ne mooy Soumbédioune. En tant que jaraaf, loolu ban rôle nga ci dox?
Waaw, rôle bi ñu ciy dox moom nga ñu fekk ñuy dox nii. Parce que Dafa am loo xamante ni maam yi dañ ko fi bàyyi woon. Am ñoo xamante ni ñoo ngi koy def ngir seen bopp, am ñoo xamante ni gëmuñu ko. Parce que Soumbédioune tefes gi léegi dafa bari ay dox daje. Lébu yi, origine lébu yi ñoo ko gëm, di tuural seen bopp, di respecté xàmb yi, di defal seen bopp. Lépp lu war a ñëw si Soumbédioune, bul yaakaar ne waxuñu ci. Bépp sarax bu ñu war a jénnee dinañ ko wax si tefes gi. Ñenn ñi nag dañ koy def, ñenn ñi duñ ko def. Dégg naa ñu naan Soumbédioune duñu saraxe, Soumbédioune fonk ñu affaire yi, loolu amul. Chaque fois lépp loo xamante ni maam war nañu ko, dinañu wàcc si tefes gi, waxtaan seeg mag ñi ñu war a waxtaanal. Wax ko si tefes gi, ñi ko gëm def ko, ñu ko gëmul tamit duñ ko def. Loolu moo indi lii, mais bii nag dafa spécial. Parce que fii may tool nii ñoo ngi ne Soumbédioune bépp koo xamante ni yaa ngi fiy daan doole, waxuma la gaal, yaa ngi ñàkk, war nga joxe 400 yoo xamante ni lu si manqué ñu jëli suñuy kees ñëw def ko si, parce que dañu bëgg a def sarax bu mag boo xamante ni pour Soumbédioune la. Defuñu ko pour Yàlla sunu borom bañ a jël ay bakken, parce que bakken Yàlla moo ko moom. Dañ koy def pour accident yi nga xamante ne, nattu yi nga xamante ne Yàlla sunu borom teg na ko sunu kaw, ndax mu dellu, ndax mu wàññeeku dellutu gannaaw, parce que doomu aadama moom kuy dund yow yaay dee. Mais accident yi am Soumbédioune dafa tegle te dafa répété wu, te ñëpp ñoo ko gisandoo. Nag di lancer appel ndëppkat yi nga xamante ni dañ fiy ñëw di ndëpp. Daa am yoo xamante ni Soumbédioune bëgg na ko, am yoo xamante ni Soumbédioune bëggu ko. Dañuy toog di seetlu, dañuy gis façon bu nekk la ñuy defee seen dëpp, façon bu nekk la ñuy sa defee seeni sarax, façon bu nekk la ñuy defee seeni rey. Am ñoo xamante ni dañuy ñëw sang nag bi rek yóbbu, te rab bi bëggul loolu. Suñu rayee ba pare, doo gis sax ku jëlee dog ci kaw indi ko. Moo tax
ñu foofu la ñuy taxaw sax, ndax dañu doon gis bu ñu nekk xale, bu ñu leen dégg ay li nga xam ne mooy dañuy def ay tuur, li nga xam ne mooy ay sarax jëm si géej gi. Dafa am anam bu ñu ko doon defee, am nu ñu ko doon defee, ñi nga xam ne képp xam kuy moo da nga ciy participer, affaire bi am engouement boo xamante ne ñëpp dañ koy yëg di ko préparer, mais dañoo gis ne loolu tamit dafa raar lool.
Xamoo sunuy maam bañ fi jógee, ci Ousmane Diop Kumba Paate, Mopot Meng, Xoy mooy borom xàmb yi, Fadlaay Ndooy, yaa ami Sàmb, ñooñu bañ fi jógee ak léegi Soumbédioune culture bi daf fi réeroon. Yàlla di dox di dox di dox ba mu ñëwaat samay loxo. Kon loolu man yaakaar naa ni sama droit la te sama devoir la ma def ko. Moo tax dama si taxaw tem pour sarax yooyu ñu delloo si ko. Waxtaan nañu ak saltige yi, waxtaan nañu ak magu tefes gi, waxtaan nañu ba trouver benn solution boo xamante ni lii war nañ ko def. Ñu delloo ci waat lii nga xamante ni Soumbédioune moo ko moomoon. Ba pare taxaw si loo xamante ni képp koo xamante ni da nga ñëw Soumbédioune di rey, na nga rayee ni ko Soumbédioune bëggee, parce que ñun rab bi ñu yor mooy lëg daawur. Am na yu mu nangu, am na yu mu nanguwul. Politiciens yi, élection yi passé, guddi gi boo ñëwee Soumbédioune façon bu nekk lañ fiy def. Yooyu day am retour, te retour boobu muy am day feeñ ci ñun, day feeñ ci askan wi, day feeñ ci doomu mool yi nga xamante ne ñooy dem géej. Parce que rab day fayu. Tey nag jiiñu ñu ko nit ñi, jiiñu ñu ko kenn, mais dañuy naan dañuy tàllalaat loxo yi Yàlla sunu borom, mu yombal ñu lii ñu bëgg a def ba ñu àgg seex jàmm. Buñ ko defee xëy na Yàlla suturaal ñu ba nga xamante ne lii ñuy gis nii dootuñu ko gis.
Sànq sa vidéo yaa ngi wax ñi nga xam ne mooy ay politiciens ak ñenn nit ñi xam dañoo dëkk fii, ñu ñëw def ay tool li nga xam ne moo ci géej gi. Yéen ñi nga xam te loolu dafay gàllankoor parfois di këpp seen kaw, te yéen ñi nga xam ne yéen a fii bay seen waar jëm ci géej gi, est-ce que du jar tamit ngeen ut benn collectif boo xamante ne di ngeen mën a aar li jëm ci géej gi ba képp ko xam dafay bëgg a def ay tour dina ñëw daal leen di tàggu?
Xamoo yu ci bari buñ koy def guddi, xaaja guddi lañ fiy def, du la fekk. Ñii di fanaan ci tefes gi wala ku fanaani ba teer moo ciy am. Boo yeewoo rek mu nettali la diw diw diw. Su ma bañul woon sulli ay mbóot ci élection législative yi passé, dinaa la wax ay nit ñoo xamante ni ci opposition Sénégal lañ nekk.
Ñu ñëw def fi ay.
Def nañ ci ay mbir yoo xamante ni.
Fii lañ dëkk wala dëkkuñu fi?
Non, am na ñu fi dëkk, am na ñu fi dëkkul.
Fii nii biir Medina.
Medina ba Géejawaay am na ñu fa dëkk ak fu kenn xamul. Def nañ fi ay genre mbir yoo xamante ni ñun de buñ ko teeloon jot ñooñu duñ ñibbi. Parce que loolu àndul ak li Soumbédioune bëgg. Gis nga luñ naan kër njugub dina lakk lakkaale kër pitax. Dinañu def loo xamante ni seen njariñ lañ ciy jël si, mais dañuy lor askan wi. Dagaan baatu askan wi moo gën a yomb nga ñëw ci géeju Soumbédioune di fi def yoo xamante ni ay fétiche la, bokkutul ak yu ñu yaakaaroon. Ñun nag sunu devoir dinañ ko def, dinañu aaraat sunu bërëb ba képp ku fi ñëw di def naka sudul noonu, soo ñibbee rek mu topp la. Parce que waxtaan nañ ci penc yëpp, waxtaan nañ ci, juboo nañ ci kàddu, te li ñuy waajal ñoo ngi koy waajal ci kàttanu Yàlla. Yéen di ngeen ko yëg, yaakaar naa publicité bi dinañ ko jaarale Medina TV pour ku nekk yëg ko. Ku si war a tamit def participation am, ñoo ngi woo ñëpp mu ñëw def si participation, parce que Soumbédioune jógaat na pour sangaat géejam.
Dañuy dugg ci beneen wàll, li nga xam ne mooy licence de pêche, ndax dañuy gis ne suñu mbokk mool yi parfois dañuy dem di daw lu sori ci biir géej, ba parfois gàllankoor yu bari, li nga xam ne mooy bateau yi di leen dal seen kaw ba ñuy provoquer yenn mooy. Est-ce que li nga xam ne mooy waxtaan bi yell entre pêcheurs yi ak ministre de la pêche Alioune Ndoye, yéen a ngi koy def?
Parce que yow sëñ bi, su ma juumulee, da nga ma bëgg a dugal si wàllu politique.
Déedéet.
Te gis nga licence de pêche, ministère moo koy signé. Ñoom ñoo ci xam lu bari. Ñun mool xama lu ñu xam. Sunu licence su gaal yi, fi ñuy napp ji ak fi ñuy ñëw. Tey tali bii, gis nga chauffeur boo xam moo ngi ciy dawal amul permis, te chaque jour nga dégg fi ay toj-toj ay yooyu. Ñun nag ministre de pêche amuñu problème. Te ñaanuñu Yàlla am problème, parce que nit du am problème ak kilifam. Ministre de pêche, lépp loo xamante ne luy waree fam ci géej, alerte yi météo moo ñu koy jox. Gilet de pêche yi subventionné nañ ko pour ñu jënd ko. Machines yi ñu subventionné ko, mool mu ci nekk yaa ngi ciy gis sa bopp, donte ñëpp gis ñu seen bopp. Ministre de pêche, loolu mooy sunu wareef ak moom. Mais ñun tey jii, li sëñ Fall waxoon rek la ñuy wax. Yàlla nee na waaw, ñu ne waaw. Ki fi ne, ñun amuñu ay critiques yu ñuy teg ci kaw. Am nañu nag ay waxtaan yu ñuy waxtaan ak moom. Mooy waxtaan yoo xamante ne waxtaanu biir néeg la. Parce que kilifa du wax ci mbedd bi di sànni. Wala ngay toog ci ay internet di wax di sànni. Suñu bindee ñu tontu ñu, suñu waxee ñu déglu ñu. Am na côté boo xamante ne foofu la ñuy jaar ak ñoom waxtaan. Lépp lu ñu metti ci géej gi rek, ñun dinañ ko def ak suñu manière, ñun waa Soumbédioune, parce que kenn xamaluñu saaga, ay sànni xeer, ay xulloo, ay taal pono. Lépp loo xamante ni metti nañu daal, dinañ ko wax. Am na nag mool ñu bari ñoo xamante ne ñoo ngi jàmbat bato yi fi ñu nekk baaxul ak yooyu, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Loolu dañuy ñaan le président Macky Sall mu xoolaat ci, comme moom moo yor gouvernement am, ñoo xam nuñ koy piloté, ñoom ñoo xam nuñ koy doxalee. Bu dee licence de pêche yu jaarul yoon daf ci am, ñooñ ko dindi. Bu dee am na lu jaarul yoon loo xamante ni moo ngi gàllankoor mool yi tamit, lañ ko teggi. Man daal loolu laa ci mën a wax ci lu gàtt loo xamante ni, parce que am na yoo xamante ni rôle ministère la, te dinañ leen bind te dinañ wax ak ñoom tamit. Lépp loo xamante ni ñàngatu mool la rek wala jàngoroy mool la, dinañ ko wax ak ñoom.
Wax nga ko sànq ni lépp loo wax dañ ko ci def, xam ñaan di ñaan rek suñu bam nar ko sotti. Sànq yaa ngi wax li nga xam ne mooy benn tour boo xam ne dañ koy bëgg a def fii nii Soumbédioune. Liggéey boobu yéen, est-ce que mën nga ñëw wax ñi nga xam ne moom nga koy àndal pour def liggéey bu mel noonu?
Waaw, xamoo lébu dafa am nu mu bindoo. Am kër yoo xamante ne ay culture lañu. Kër yoo xamante ni seeni maam ñoo fi nekkoon yoroon loolu. Donte xam-xam bi yëpp desu fi. Parce que li coon sekk way rek, jën yu mag yi jeex nañu, yabooy bi moo fi des. Mais am na ñoo xamante ne ñoo ngi làkku, Yàlla suñu borom téye leen, téyel leen mbir, te ñoo ngi wax ñuy gis, ñoo ngi ñuy dee, ñoo ngi wax moo ngi am. Ñooñu am na ay sarax yu ñu fi joxe, am na lu ñu wax pour buñ ko defee duñ na dee du am, parce que àdduna moom ak dee moo ànd, mais accident yi dinañ ko fi gëj a gis. Te loolu Soumbédioune ñëpp, yaakaar naa kenn ku ci nekk toq nga sa nopp, parce que waxtaan nañ ko ci groupe WhatsApp bi, waxtaanee nañ ko ci jàkk ji, jeunes yi jot nañ ko, maire yi jot nañ ko, képp koo xamante ne yaa ngi fiy daan sa doole. Ñoo ngi sàkku ci yow 400 pour ñu mën a àggale lii ñuy def, parce que nit lu balaa ngaa lakkale. Bëgguñu tamit chaque année ngeen ñëw fi rek nit dee na, dee na rek, ñu wax ci kàddu rek sànni dem, bëggatuñu loolu. Dañu bëgg lépp loo xamante ni daal yoon may nañu ko, sunu maam yi ñoo ngi ko daan def, ñu def ko. Fiñ ko daan defee moo ngi fi, nuñ ko daan defee xam nañ ko. Te ci kàttanu Yàlla dinañ ko def, te am na lu tuuti luñ ci Yàlla sunu borom dénk. Te loolu dinañ ko àggali ànd seeg ay saltige ak yeneen kilifa yoo xamante ne ay borom nombu lañ, dinañ ci ànd ak ñoom def li ñu bëgg a def ci kàttanu Yàlla.
Sa dernier kàddu lu muy doon?
Sama dernier kàddu mooy santaat ak gërëm rek mbokk Soumbédioune yëpp, di leen massawu coono, di leen jaalewaat ñoom ñëpp, di leen wax lii ñu bokk Yàlla nañu Yàlla gëjal fii. Te tamit ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakken, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Du seen yaafus moo tax ñu dem. Te tamit ñii ñëw du seen njàmbarte moo tax ñu dem. Àdduna dafa amul solo. Diggante bi ngay judd ñu naan la liir bi, nga màgg ñu ne la nit ki, nga faatu ñu ne la néew bi. Kon ñetti diggante yooyu kenn ku si nekk da nga si war a bàyyi xel, ñu jàppantewaat te xam ne ñun la fi sunu Yàlla sunu borom teg. Ñu jàppantewaat, bokk ndey bokk baay, xol yi bu rafetee rek yaakaar naa lépp lu ñuy ut ci àdduna rek dina am. Nañuy méttu daal di werante ak du wax lu ñaaw, parce que loolu moo dugal ci réew mi ci guuta, waxante lu ñaaw ak defante lu ñaaw. Loolu moo tax Yàlla sunu borom du ñu teg nattu yi ñuy teg. Sama kàddu gu mujj daal mooy na ñëpp rafetal, parce que ay mbokk jullit lañu ñun ñëpp, kenn ku nekk am nga loo gën, te lii nga gëm, gëmle ko sa morom, ñu jàppante bokk ndey bokk baay, te xam ne ñun ñëpp ay jullit lañu.
Kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom rek, buñ ko defee rek dëkk bi dina teguwaat ci yoon.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Mbokki internet yu Medina TV, lii lañ leen indi leen tey. Ñu ngi woon fii nii si plage Soumbédioune, fekk nga xam ne mooy Jaraaf Adama Mbengue, doon waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy organisation fii plage Soumbédioune, ak doon fàttali suñu mbokk yi li nga xam ne mooy moo ne dañ ñu daal di gën a amaat li nga xam ne mooy mesures yi nga xam ne dañ koy def pour gën a am ma ni sur protection si seen liggéey, ñu def ko di leen jox di daje beneen yoon.
Bu kenn yof yof